Rabbil aalamiin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di leerloo leer ak jamono, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manto doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di ubbi beneen buntu bu bees, buntu bu ñu tuddee al asbaabul muxbitatu lil amal. Dafa am ay sabab yoo xamee ne nii bu dalee ab jullit mën na koo yóbboo jëfam yu baax ya mu njëkkoon a def mabbu bi mu ba mu commencé waatee à zéro. Bu doon daal portable la amee woon ak batterie ba, sabab na daal batterie ba wàcc na. Te xam nga sa batterie portable bi bu wàccee, ku la woo du la jot, koo woo yow tamit doo ko jot. Loola nag dafay dal ab jullit, sarseeb leer ak xolam ba ak gëm yàllaam ga ak jëfam yu baax ya. Am na lu mat 30 yi ma bëgg a tudd, boo ca def rek mën naa màbbu sa jëf yu baax yi nga njëkkoon a am, nga mujj commencé waat à zéro. Su ma la ko doon misaalal jëf ju màbbu daal, mën naa la ko misaalalee ci carte mémoire. Moo xam 4 giga la woon, nga enregistré ci woon ay numéro yu bari, enregistré ci woon ay adresse, enregistré ci woon tamit ay tabaarakallaahu say relation ak ñi nga ko am ak carte mémoire ba jékki-jékki xoosu ba boo ko monté benn numéro du mën a affiché wu, wala carte mémoire ba ci boppam mu ji réer. Loola mooy misaalu jëf ju yàqu ju màbbu ci yow mii di ma déglu yore portable. Su fekkee yow mi nga xam ne yaa ngi ak portable waaye ameewuloo carte mémoire, wala kay boo ko amee tamit comprendre loo ko, mën naa la ko misaale sa carnet téléphone bi ngay bind say numéro, bind ci say adresse, carnet booba jékki-jékki lakk wala mu jékki-jékki réer mbaa ñu sàcc ko, numéro ya nga ca amee woon enregistré ko ca yëpp nga ñàkk ko. Loola mooy taxaw taxawaayu ku jëfoon jëf yu baax ci julli, ci woor, ci joxe asaka, ci aj Makka, ci jàng alquran, waaye am na yum jànkuwanteeg ci ay jëf yu Yàlla gërëmut. Loola mujj yàq jëfam yi passé woon yëpp ba mu commencé waatee à zéro. Yooye dana mat 30 yëf. Boo ma toppee danaa la ko limal benn par benn, benn bu ci nekk ma wax la xadis bu ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tudd, tuddal la timit maanaam raawi ba mooy kasolo xadis ba jëlee ko ci yonentu ba. Jëf yooyu nag di màbbu jëf.
Am na ci yoo xam ne jëf ji nga teew rek moom lay màbbu. Am na ci yoo xam ne ya jiitu woon jëf yooya yëpp lay màbbu. Bu ma ci yegg nag muy màbbu jëf ju teew, waaye paase woon bokkuñ ca, dinaa la ko wax. Su fekkee dafay màbbu mbooleem jëf yoo mës a jëf tamit, danaa la ko wax, nga man koo moytu. Man mi la koy wax tamit man koo moytu, ndax guddeeg bëccëg yaa ngi jàpp, yaa ngi julli, yaa ngi jàng alquran, yaa ngi def lu nekk, am lu ñëw traversé la, gaar la rek, yàq sa lu jiitu woon lépp ba nga commencé at à zéro. Loola métti na, loola musiba mu rëy la, loola danay gaar jullit ñu bari duñ ko xam. Nga nekk ca ba dee, ñi jàpp ne ab jullit lañu sang sang ko, jullee ko, fekk na dara nekkut fa, jëmm ja lañ ko defal, waaye carte mémoire am booba waroon a enregistré jëf ya effacé wu na, xoosu na, yàqu na ba mënul capter benn jëf ci passé woon ngir ak li ko arrivé ci loo xam ne yàq na ko. Yi màbbu jëf yëpp, ci jiitu di màbbu jëf mooy lu ñuy tuddee arriddatu, mooy murtat. Murtat, yal na Yàlla musal ñu ci. Ku ko xas def, li nga xamoon ci lu baax lépp yàqu na. Alquran wax na ko: képp ku gëm gannaaw si nga weddi, faqad xabita amaluhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Yàlla ne na ko jëfam ja sippeeku na, bu yowmal qiyaamee day bokk ke ñu perte ña. Murtad nag, buñ ko waxee, dana mën a amee ci wax, dana mën a amee tamit ci jëf. Murtad ci wax bokk na ca askane Yàlla mii nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut, nga di ko askane ak sosu. Sosu ki ñu sos moo ko jagoo, waaye ki sos moom manta sosu. Waaye ku ñu sos ku ne rek yaay ki mën a sosu, waaye ki la sos mënta sosooti, ndax moom bu sosoon dootul mën a sos dara. Jëf ju bon nag gaar la ak ñaaw làmmeñ ak ngay jaay xam-xam ak di jaay ci dara bay wane ne Yàlla dafa sosu. Nga yëg nga ñàkk a yëg, li nga amoon ci lu baax lépp màbbu na. Ku commencé nga à zéro, da ngaa war a tuubaat ñi maanaam commencé waat jëf ja. Waaye loola boo ca nekkee gëm ko ci sa xol, wax ko wala nga wax ko, su boobaa li nga xamoon ci lu baax yépp yàqu na. Soo dee safara nga jëm, ndax ko murtad nga. Waaye murtad dana amee tamit ci jëf. Am na yoo xam ne ku ko def rek dañu jàpp ne ku murtad nga, comme ni mën a amee ci wax. Wax ja waxoon naa la ko, bokk na ca askane Yàlla ak sosu ci sa ñaaw làmmeñ gile, wala yow ci sa bopp ngay gongeeku di jaay làmmeñ wu rëy jëmee ko ci màgg ak Yàlla gu màgg ga, bay askane Yàlla lu jomb ca jëmmam ju màgg ja, bay askane Yàlla lu jomb ca jëfam ya. Yooya yëpp murtad la ci wàllu wax. Comme ni mu bokkee ci murtad ci wàllu wax, saaga Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla moomu ku ko xas saaga, soo yeboo jënd sa bàmmeelab safara, safara nga jëm, kenn mënu ci dara. Bokk na ci timit murtad ci wàllu jëf di sujoot, sa sujoot bi nga koy askane kudul Yàlla. Sujoot nga defal ko xërëm, wala sujoot nga defal ko malaaka, wala sujoot nga defal ko jant, wala nga defal ko nit. Nga yëg nga ñàkk yëg, loola lépp dafa lay yóbboo ci murtad ci wàllu jëf. Sujoot nag ñaari xaaj la. Dafa am lu ñuy tuddee sujoodu luxawiyu, am lu ñuy tuddee sujoodu sharciyu. Sujoodu sharciyu, ku ko defal ku dul Yàlla, moo xam sab yonantu nga ko defal, wala sab sëriñ, wala malaaka, wala jant, wala weer, Su boobaa nga yëg nga ñàkk a yëg, génn nga ci diine ji, da ngaa murtat ci wàllu jëf donte waxoo ko. Sujoodu shar'i yu nag mooy sujjoot boo xam ne sa juróom-ñaari yax yëpp moom nga ko defal. Juróom-ñaari yax ya nag mooy sujjoot boo xam ne jëba laal na suuf ak ñaari wóom ya ak cet tànk ya ak ñaari ténk ya, ne nga ràpp sa jëbi ci suuf ak sa ñaari loxo yi le ak sa ñaari bët wóom yi ak sa ñaari ceti tànk yi. Juróom-ñaari cër yooyu la yonent bi ne woon sama borom digal na ma ne naa ko sujootal sama juróom-ñaari yax yi. Juróom-ñaari yax yooyu koo ne ko ràpp defal ko ko kum man di doon, yonentu la, waliyu la, malaaka la, jant la, weer la, sa sëriñ la, nga yëg nga ñàkk a yëg, génn nga ci diina ji, ku murtat lañ lay jàppee. Juróom-ñaari cër Yàlla rekk moo xeeyoo ñu sujootal ko ko. Amaa nag bépp sujjóot boo defal nit, moo xam nit kooka ab yonantu la, nit kooka waliyu Yàlla la, nit kooka xutbu zamaan la, wala sax nga defal ko jant wala weer, waaye manqué na juróom-ñaari cër yi, sujjóot lañ koy tuddee ci luxa, waaye duñ ko tuddee sujjóot ci sharia. Loola manta murtat loo kenn, manta génneeloo kenn ci diine ji. Mi ngi mel ni rekk nga fonk nit ki sujjóotal ko bi nga ko joxee loxo, loola sa jëbi rek a dem, sa juróom-ñaari cër ya juróom-benn yëpp benn demut ci, mënu laa génne ci diine ji. Wala sax nga nuyu ko fonk tax nga fóon loxo ba, danga xeeñtu rek màgg ak Yàlla gi màggal ca jëmm jooja ngir xam-xam ba, wala ngir dereet ju sell di deretu wilaaya wala deretu nubuwa day daw ca kawam. Loola nga xeeñtu ba tax nga fóon moom, wala nga xeeñtu ko ba tax nga jox ko sa jëbi rekk, kooka duñ ko tuddee sujjóot ci sharia. Kooka mënu laa génnee ci diine ji, mënu laa tax a nekk ku murtat. Waaye bu juróom-ñaari cër ya xasee mat rek, ku murtat nga ci jëf, nga yëg nga ñàkk a yëg. Moo tax sujjóot bu manqué juróom-ñaari cër ci sharia man nañ koo defal ku dul Yàlla. Looloo waraloon malaaka ya sujjóotal Aadama, te Aadama mbindéef la. Alquran yaxal ko ne usjudu li Aadama. Boo demee ci mufassiruna yi, demal ca Ruuxul Bayaan, wala nga dem ci Ruuxul Maani, wala nga dem ci tafsiru Xaasin, wala nga dem ci tafsiru góor ak Yàlla gële suñu maami leer ja Mawlaay Alxaaji Ahmadu Dem, mbooleem tafasir yooya ba ca Jalaal wax nañ ne sujjóot ba sujjóotab lunku la. Moo tolloog sujjóot bi jigéen di jabar ni muy nuyoo jëkkëram. Fonk sa jëkkër tax rek nga ñëw di ko nuyu sukkal ko, kooka sa wóom yi rek nga sukkal, waaye jëba demut, ñaari loxo ya demut, ca ténk ya maanaam tamit cati baaraam ya tamit demut. Booba sujjóot moom la malaaka yi defaloon Aadama, te Yàlla leen ko sant ci usjudoo li Aadama. Moo tax sax Iblis ca la joxe yàqule. Moom dafa xiyaasoon ne Yàlla rek lañ war a sujootal, waaye ku dul Yàlla waruñ koo sujootal. Te bu jàngoon usul moom Iblis dana yëg ne yax bu xasee am ci xadiis wala yax xas am ci alquran wala ijma xas am, foofa xiyaas dootul fa amati yoon. Moom nag xiyaasam ba moo tax daanu na ca la doxee tamit yàqule. Ndax Yàlla comme moo santaane xeeñtu leen ak màggal gi ma def ci jëmm ju tedd ji di Aadama, yéen a ko mag ci zahir waaye moo leen mag ci baatin, ndax xam-xam bi nekk ci moom nekkut ci yéen, xaqiqatul muhammadee bi ma ko roof nekkut ci yéen. Kon nag ñëw leen ngeen xeeñtu ñaar yooya, soqee ko ci benn ngeen sujootal ko. Iblis xiyaas nekkat Yàlla rek lañ war a sujootal, man duma ko sujootal, man duma xeeñtu barke bu Yàlla def ci nit, duma xeeñtu mbaax gu Yàlla def ci mbindeefam, duma xeeñtu ngëneel gu Yàlla def ci nit wala mbindeef. Loola tax mu yàqule, ndax bu yàqasee am xiyaas dootul wérati ci xam-xamu usul. Demal ci Maraqi Suud. Moo tax usjudoo li Aadama yax la, boo xasee xiyaas dootoo amati benn texte booy mën di sukkandiku.
Kon sujjóotab Aadama ba malaaka yi defal ko ko, juróom-ñaar ya cër ya matutoon, moo tax booba sujjóot dara nekkut ca. Naka noonu tamit sujjóot bale doomi yonentu Yàlla Yaquba ya nekk doon 11, na ko Yuusufa waxe ne: "Inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum lii saajidiina." Loola boo ci génnee Yuusufa, 11 cay des. Moom ci boppam mu wax baayam ne ko: "Gént naa 11 biddiw su jootal ma ak jant bi ak weer wi." 11 biddiw ya mooy mbokkam ya di fukk ya ak benn, jant ba ak weer wa mooy yaay ja ak baayam ju tedd ja. Waaye gis nga ko keroog ba mu jëlee nguur ak Égypte ga, ñoom ñooña ñi dem, mu ne leen: "Andi leen seen mbokk yi, ma yore leen yéen ñëpp ak seeni soxna ak seeni doom." Ñu jëm jëli njaboot gaag baay yaag yaay ya ñëw ak seen soxna ya. Keroog bañ demee di ko nuyu, dañ ko sujootaloon, mu dëggal lim ne woon: "Inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li sajidin." Ba loolu sax wax na ko ne: "Lii de mooy sama gént gi nga xam ne gis naa ko, Yàlla def na ko tamit muy loo xam ne nii lu dëggoo dëggu la." Kon gis nga sujjóot booba tamit du wutoon juróom-ñaari cër yi, waaye sujjóotab lunku la. Moo tax nag boo xàmmeewut sujjóot al-lugawiyu ak sujjóot al-shar'iyu, ñu ne sujjóot rek nga ne bépp sujjóot xaraam na, da nga xatal lu Yàlla yaatal, te loolu tamit baaxut. Xatal lu Yàlla yaatal baaxut, waaye yaatal lu Yàlla xatal tamit baaxut. Xatal lu Yàlla yaatal moo yóbboo woon benn arabiyu bu xat xol, Yàlla dogal mu taxaw tuur ndox, weesuwut sax. Bam ca paree mu ne: "Allahumma irhamni warham Muhammadan wala tarham baadana ahadan." Mu ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga ma yërëm gannaaw si gi, Yàlla nga yërëm Sayduna Muhammad gannaaw ñun ñaar ñile, Yàlla bul yërëmati kenn." Xam nga ne kooka xatal na lu Yàlla yaatal, ndax ñaanam googa bu ko Yàlla nangu woon, aljana dana wéet. Xajarta waasian la ko maam Xalifa wax ne ko xatal nga lu Yàlla yaatal. Fa fadlullahi wujuduhu laysa lahu tanaahi. Ngëneelal Yàlla ak yërmandeem ju yaatu ja amul daytal. Naka noonu tamit moo yóbboo woon ñaankat ba doon ñaan, tàllal loxo ya rek julli ba pare commencé na: "Yow Yàlla, Yàlla nga ma may wërsëg, Yàlla nga ma may gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla nga ma may ay milliards, Yàlla nga ma may soxna," lu ne mu ñaan. Seyduna Aliyu dégg ko, dóor ko ci mbagg ne ko: "Xajarta waasian, xatal nga lu Yàlla yaatal. Booy ñaanati bul waxati yow Yàlla, Yàlla nga ma, waaye del waxati yow Yàlla, Yàlla nga ñu. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu may ay milliards, Yàlla nga ñu may wér, Yàlla nga ñu may jàmm, Yàlla nga ñu may ñi dee ci liimaan, Yàlla nga ñu may ñi dee ci lixsaan, Yàlla nga ñu may ñi dee ci lislaam, Yàlla nga ñu dëkkale aljana ju yaatu jooja maa nabiyina wa siddiqina wa shuhadaa'i wa saalihin wa xasuna ulaayika rafiqan." Kon xatal lu Yàlla yaatal baaxut. Kon boo xàmmeewut as sujjóot as shar'i ak sujjóot al lugawiyu ba tax nga ne sujjóot boo gisati ñi defal ko nit rek, booba xaraam na, bokkaale Yàlla la, wala nga ne loola day murtadloo nit, da nga xatal lu Yàlla yaatal. Bu la nit waxatee ne sujjóot xaraam na, da nga koy laaj ne ko ban sujjóot? Sujjóot al lugawiyu mooy sujjóot bu manqué juróom-ñaari cër. Sujjóot as shar'iyu mooy sujjóot boo xam ne juróom-ñaari cër yëpp participé nañ ca. Moom la yonent bi ne woon: "Yàlla digal na ma ma sujjóotal ko sama juróom-ñaari yax yile." Kon koo mën a fonk, ku mën a doon ba tax nga sujjóotal ko, sa juróom-ñaari cër yi ne ràpp, su boobaa nga yëg nga ñàkk a yëg, murtad nga, bokkaale nga Yàlla goo xam ne mën na laa génne ci diine ji. Kooku riddatul fi'liya la. Kon riddatul qawliya am na, maay fi'liya am na, fi'liya loolu ci la bokk. Waaye tamit màndargahu yu bokkut ci diine ji, ci takk croix te nga ne ab jullit nga ak yu mel noona, dafay tekki ne yow génn nga ci diine lislaam ji Yàlla joxoon sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Loolu ma wax la, boo demee ci Cheikh Khalil dafa ne: wa lubsul zunaari wa ma ashbaha dhalika mimma huwa maalumun inda al fuqaha fi baabi riddati. Loolu mi ngi ci kama fi muxtasaril Cheikh Khalil ca sharha dir ba.
Ba muy lim yi nga xam ne dana wane màndarga hu murtad ci jëf, bokk na ci màndarga woo màndarga wu ñi duhut jullit ca la ñuy takk ak ca seste ya ñuy def, nga def ko, nga yëg nga ñàkk a yëg, loolu dafa lay génnee ci diine ji, génnee goo xam ne génnee jëf la. Comme ni nga xamee ne boo saagaa Yàlla, wala nga yëkkati kàddu yu ñaaw jëmee ko ca Yàlla, wala nga rëy làmmeñ ba wax lu waxuwut ci jëmmi Yàlla ju màgg jooja, su boobaa nga yëg nga ñàkk a yëg, loola murtad nga ci jëf, comme murtad nga ci wax. Ku mu ci ñaar yi nag, soo ko defee, li nga amoon ci lu baax lépp màbbu na, yaa ngi commencé waat à zéro. Te loolu faw nga tuubaat, beesalaat sa pas-pas, li passé woon lépp nga réccu ko, kenn laat Yàlla kennam ka, dëggalaat yonantoog yonantu beeg yonantu ya ko jiite woon, nga commencé waat nag à zéro. Booy dee tey yaa xam, booy dee ci ëllëg ci yaa xam. Waaye melokaan yooyu ma wax ci murtad ci jëf ak murtad ci wax, ci yooyu bu la dalee nga dee te defaraat loo sa pas-pas, ab xéeféer nga. Kenn waru laa sang boo dee, waruñ laa sang, waruñ laa suul ci armée li jullit ñi. Suñ demee ba yaakaar ne dangay yàqu nag, ñu defal la mu waaraat, mooy gas ba mu xóot rek, ñu dugal la ca pax ma, nu tànk ya jublu baax na, ñu loxo yi jublu baax na. Su ko defee sang ak sang ak jullee ak ñaan Yàlla du ko jiitu. Kon nañuy bàyyi xel ci murtad. Lu murtad loo nit ki ci waxam dafa yomb lool. Dëkk bi naqari ba tax nga taxaw di askane Yàlla ay kàddu yu ñaaw, loola lépp dafa lay murtad loo. Naka noonu tamit naqar dal ci sa kaw ci jafe-jafe, wala mu dal ci sa njaboot gile, ngay ñaaw làmmeñ ba yëkkati ay kàddu yu kàddu di ko askane Yàlla, da ngay murtad. Ji jaay ab xam-xam ak di jaay ak ngëneel ak ay maqaama ba tax ngay wax lu waxuwut ci jëmmi Yàlla ju sell jooja, nga yëg nga ñàkk yëg, loola dafa lay yóbboo ci murtad goo xam ne nii mën na laa dugal safara. Boo demee ci Cheikh na Tijaani dafa ko wax, dafa ne arriddatu wa asbaabuha kathiratun wa hiya qawliyatun wa fi'liyatun, fa min al qawliyati nisbatu al xuduuthi ila al mawla subhanahu wa taala azza wa jalla uluwan kabiran, wa nisbatu sharik lahu taala fi fi'lin min al af'ali wa suduri tahawuni bi jalalillahi wa azamatihi ka shatmi wa sabbi wa tahawuri lisaani fi janibi alxaqi taala, wa min alfi'liyati assujudu li gayrillahi subhanahu wa taala wa lubsu zunaari wa ma asbaha dhalika. Kon yooyu yëpp dafay yóbboo nit ki ci murtad. Comme ni nga xamee ne tamit askane Yàlla ak bokkaale Yàlla, ku ko bokkaale nga yëg nga ñàkk a yëg, murtad nga, génn nga ci diine ji. Yàlla sax nee na bàkkaar bu ne mën na koo jégal may bokkaale. Wa man yushrik billahi fa ka annama xarra mina samaa'i, kooko wax na ko. Wax na tamit inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Kon bokkaale Yàlla lu bon a bon la. Nga yëg ne rek daal boo bëggee wéetal Yàlla, Yàlla kott dong mooy buur bi xëyoo jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk a jaamu ga di lor. Jëmm ju sell ju amul ndey, amul baay, amul doom, amul soxna, amul lenn lu koy opposé ci nguuram gi. Te moom kenn rek mooy Yàlla, ndax wax na ne qul law kaana fihima alihatun illallah la fasadata. Ñaari yàlla bu ñu fi nekkoon lépp yàqu, ñaari yàlla yu wér. Ndax Yàlla pour nga mën koo ne pire mooy loo xam ne loo dogu mu am. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Kon nag su fekkee ne Yàlla nga ne dafa war a taw, beneen yàlla ñëw opposé na du taw, su boobaa nag loola day indi yàq ci ni ñu organisé woo mbir yi. Te nag su fekkee ne nag kii dana yàlla la, kii ne yàlla la, kii ne dana taw rek mu taw, kooka moo yore mbir ma, ka ne dana taw te mënta taw tamit duxu ko. Su ko ñoom ñaar ñëpp nekkee nag, kii wax lii, kii wax lii, ñoom ñaar ñëpp seen ñaari wax ya bokk am, loolu dafay yàq ni Yàlla organisé alam bi ak ci nim ko nosee. Moo tax kon Yàlla rek a Yàlla mi am kartan ci dundal, am kartan ci raye, am kartan ci dekkil, am kartan ci wéet ak yow fay la sa jëf. In xayran fa xayrun wa in charran fa charrun. Kon nañuy bañ di bokkaale Yàlla. Te ci suñ jamono ji dafa mel ni ci réew mi Buntab bokkaale dafa bëri, buntab njabar dafa bëri, sakkan lool, yaatu lool, ba tax na li ëpp ci nit ñi seen wax soo ko déggee rek dégg ca baatab bokkaale Yàlla. Seen jëf boo ko xoolee rek gis ci tamit xet goo xam ne dafa lay xeeñ bokkaale Yàlla. Nit sax mën na koo def te mën naa xam xamul. Nit mën na koo def sax te du ca bàyyi sax xel, foog na ne waxul dara, foog na ne tamit jëful dara, fekk na la mu def la yonent bi doon wax. Léeg-léeg nit wax wax joo xam ne sax du ko jàppee lu am solo, fekk mën na koo nuurloo ci safara lu ëpp 70 lool li. Kon nañuy jël wax ji, yëg na Yàlla daal, Yàlla am nga la ko fa bàyyi mooy coobare. Mu neex ko ne dana taw, mu ñàkk koo neex du taw. Kon nañuy bàyyi jàllar bi ko rek di bokkaale Yàlla naan pour mu taw bu neexee Yàlla ak diw ak diw ak diw ak diw, ñu bëree bëri nga lim leen, ñu tudd leen, ñu ngay tudd di ay nitu Yàlla, ñoo la gën a jéppi. Ndax nitu Yàlla ñi la ñu bëgg ba tax Yàlla indi leen fi mooy nit ñi wéetalee Yàlla ci seen ak wéetal ga, waaye bëgguñ kenn di def ak bokkaale di leen ko adressé, wala nga koy jëf ba pare bëgg ñi signé la ko te ñoom duñ ca ànd. Loola daganut. Yonent bi ki moo ki jiitu ñëpp. Benn waaye mos naa togg ay bokkaaleem ba mu ñor, ñëw andil ko yonent bi, bëgg mu signé ko, ne ko bëgg naa def nangam bu neexee Yàlla ak yow. Yonent bi gëdd ko ne ko qul ma sha Allahu faqat ajaaltani lillahi niddan. Booy defati sa bokkaale yi bul ma ci boole, waxal ne bu neexee Yàlla kese, waaye bu sa xel dageti nga naan bu neexee Yàlla ak man mii. Su fekkee Yàlla bu ko neexee mu neex ma ci lay door a mën a am. Kon Yàlla am nga lu mu koy jariñati. Kon yooyu nañ cay bàyyi xel, nga xam ne coobaree Yàlla ja muy machiatu ga, bu ci kenn dugalati kenn. Koo cay dugal di jaay xiir tamit, kookaa la gën a jéppi. Booy jaay xiir ci sa sëriñ mbaa ngay jaay xiir ci nitu Yàlla, ma ne nang ci jaayee xiir ci wéetal Yàlla, nga jaayee xiir ga ci nangoo jaamu Yàlla, nga jaayee xiir ga ci def ndigali Yàlla yi, nga jaayee xiir ga ci bàyyi mbooleem tere Yàlla yi. Waaye nañu bàyyi bokkaale yi di ko adressé suñ góor Yàlla yu baax yii nga xam ne mbooleem lu ñu bind boo ca demee ña ngi cay moytandikuloo jaami Yàlla yi bokkaale. Kon kuy waxati bañ a bokkaale goo xam ne mën na laa génnee ci diine ji, nga murtat, li nga amoon ci lu baax lépp yàqu, neel bu neexee Yàlla kese, waaye bul ca tegati ne bu neexee Yàlla ak diw ak koo mën a tudd yaa xam ak kooku ku mën a doon maanaam ci yow. Yonentu bi gën a màgg ñëpp, ba ko waaja defee bëgg ko caa boole, yonentu bi da ko récité ca saasa ne ko ajaaltani lillahi niddan qul ma sha Allahu faqat, wax ja yem foofa. Kon tamit lañ cay déggee mooy képp kuy nit ku baax nga dégg nit ki di bokkaale Yàlla ku mën a doon ci sa sëriñ, wala muy bokkaale Yàlla ci sa maam, wala muy bokkaale Yàlla ci sa baay, nga dégg kàddu yooya, woo ko, nga yedd ko, xamal ko ne ko lii nga wax, wax ju bon la, wax ju ñaaw la, tuub ko taga bàyyi ko, bu ko defati, lii kenn waru koo def. Waaye léegi nag dañuy bokkaale Yàlla ci suñu sëriñ yu baax yi di ay maami leer, nga di ko dégg bokk ca lool, kooka nekk borom alal, nekk borom daraja, nekk koo xamee tamit tabaarakallaahu idole la ca lenn la muy def di ca yëngatu, te loola am na ñu mu neex, nga jàpp ne loola promotion la bu muy yokkal sa maam wala mu koy yokkal sa sëriñ bi. Booba promotion sëriñ booba sax soxlawut ko. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, bokkaale Yàlla ci wax baaxut, bokkaale Yàlla ci jëf tamit baaxut. Bokk na ci li màbbu jëf, soppi turu Yàlla yi. Yàlla am na 3000 tur. Junne bu njëkk ba malaaka yi rekk ñoo ko xam. Junneeb ñaareel ba yonantu yi rekk ñoo ko xam. Junneeb ñetteel ba mu tasaare ko ci ñeenti téere yi. Téere ba la ñuy tuddee Tawreet, 300 turu Yàlla ma nga ca. Zabuur, 300 turu Yàlla. Linjiil, 300 turu Yàlla. Alquran mi 100 turu Yàlla bu manqué benn, te benn ba sax dugg na ca, muy 100 turu Yàlla rek moo ca nekk. Turu Yàlla yooya nag Yàlla rek moo xeyoo mu tudd ko. Koo jël tur woowa di ko ko askane, di ko ko xooxee, nga xam nga ñàkk a xam, soppi nga turu Yàlla yi di ko askane mbindeefu Yàlla. Su boobaa loola dafa lay yóbboo ci sa jëf ji nga njëkkoon a am lépp day màbbu yàqu. Turu Yàlla yooya bokk na ca ahadu, ca turam yëla moom kenn dong moo ko mën a tudd. Kenn koo xam ne càppaacoli la, koo fi tuddeeti ahadu du ko fees.
Ndax bu gestoo gis ndeyam, wala mu gis baayam, wala mu gis nangam ak soxnaam, wala mu gis doomam ak yeneen ak yeneen, kon kooka duut ahadu, munu koo doon. Naka noonu tamit turu woo jël mel ni tabaarakallaahu wahaabu, muy tekki mayaa kon bu tabe bi nga xam ne boo fëggut ca buntam ba ne ko may ma, may ma, mu jéppi la. Koo jël tur wa jox ko ko du ko fees, ndax ku mën a doon boo fëggee ca buntam ba ne ko may ma, may ma, bu yàggee mu jéppi la. Boo yeboo di sab sëriñ, boo yeboo di sab yonantu, boo yeboo tamit tabaarakallaahu di sa waajur, yàgg-yàgg dana la jéppi. Maye gu sax dàkk, te maye tey du ko teree maye suba. Nga topp koo, nga ñàkk koo topp, du teree mu may la. Kooka kenn dong moo ko jikkoo, muy Yàlla mi rabbul izzati wal jabaroot. Turam yooya nag bul ko soppil kenn di ko ko jox. Te loola bari na léegi ci suñ jamono ji. La gën a bon sax dañuy jël di soppi yeneen tur Yàlla yooya, di koy yàq façon yàqin woo xam ne xeet ya jiitu woon sax kenn ñemewut ko woon. Kon bu ne waa ji mi ngi tudd turu Yàlla wi mooy ahadu, waa ji baayam tuddee ko Abdul Ahad, bul ñaaw làmmiñ mukk ba di ko tuddee ahad. Wal ma fële laxat, loola soppi turu Yàlla la, dafay màbb sa jëf yi nga njëkkoon a am, nga commencé à zéro. Kon nag kuñ tuddee Abdul Ahad, bu ko tuddee te laxat, boo ko waxee da ngay màbb sa jëf yi. Naka noonu ku ñu tuddee Abdul Wahab, nga taxaw ne wal ma fële Wahab, dafay màbb sa jëf yi. Yooya yëpp day yàq sa jëf yi. Ku ñuy tuddee Abdu Saalih, muy jaamab ku baax ki, nga xam ne boo jëlee baatab saalixu rek moo far dugal 90 turu Yàlla ak juróom-ñeent, ndax saat juróom-ñeent 60 la, laam 30 la, alif gi ko xëcc benn la, xaawun googu juróom-ñett la. Boo ko totaalee moom saalixu mu jox la mbooleem 100 turu Yàlla yi ak benn. Yow nag waaja yaa baayam tuddee ko Abdu Saalix, jaamu ku baax ki, yow nga taxaw fële di ko tuddee saalixu. Xam nga saalixu tur la woo xam ne Yàlla rek moo ko mën a tudd, moom dong tamit lañ ko war a mën a wooyee. Kon yooyu Cheikh na Ahmad Tijaani wax na ne soppi turu Yàlla yi di ko wooyee mbindeef, te tur yooyu ma wax yépp kenn ku ca nekk sa baay ba mu la koy tuddee dafa jël baatab abdu daafal ko ca. Abdul Ahad, Abdul Jabbar, Abdul Ghafuur, Abdul Rahim, Abdul Rahman, demeet Abdul Salih. Yow nag nga tudd, nga jël baatu abdu ja xasaf ko, jël turu Yàlla wa mu des fa nga di ko ko xooyee, loola dafay màbbu sa jëf yi nga njëkkoon a am, julli ya, woor ya, joxe asaka ya, aj màkka ya, jàngal quran ya, yépp màbb na, nga commencé à zéro. Kon mbooleem turu Yàlla yooya buñ dindeeti baatab abdu bi nañ ko cay daafal, ndax dafa bokk tur yi gën a rafet. Yonent bi biñ ko laajee tur yi ci gën a rafet dafa ne xayrul asaami maa ubida aw xumida. Tur yëpp bi ci gën a rafet mooy tur woo xam ne da nga jël baatab abdu daafal ko turu Yàlla. Abdul Xaq, Abdul Karim, Abdul Xaniyi, Abdul Qadiri, Abdul Latifi, Abdul Muhaymini, demeet. Waaye nag nga bëgg a jël baatab abdu ba jëlee ko fa ne al muhayminu, al jabbaaru, al ghaffaaru, al latifu, as saalixu, ahadu, wahaabu, rahmaanu, rahimu. Yooyu di te ay turu Yàlla, nga jël baatab abdu ba dindi ko, jël tur yooyu di ko xooxee nit, nga yëg nga ñàkk a yëg, li nga njëkkoon a am ci lu baax lépp yàqu na. Te xam nga lii bari na ci suñ jamono ji, nga xam ne tur yooyu yëpp ànd ak abdu xooxee tuñ leen ko, ca tur wa rek ngay jékki-jékki tabaarakallaahu tuddee ko. Waa ji bàyyi ma ngi ko tuddee Abdul Latif, nga ne wool ma fale Latif waay. Bàyyi ma ngi ko tuddee Abdu Saalixi, nga ne ko wool ma fale Saalixu. Bàyyi ma ngi ko tuddee Abdurahman, nga ne ko wool ma fale Rahman. Kee bàyyi ma ngi ko tuddee Abdurahim, nga ne wool ma Rahim. Yooyu yëpp nga yëg nga ñàkk yëg dafay màbbu sa jëf yi. Ñun sax passé nañ foofa. Léegi da nga gis kii Yàlla ba bàyyam tuddee ko Abdurahman, nga dindi Abdu ja, dindi Rahman ja, ne wool ma Raxu. Raxu mooy lan? Kee baayam tuddee ko tabaarakallaahu Abdu Saalih, nga bàyyi nga dindi Abdu ja, dindi maanaam Saalihu ja, ne wool ma fale Saal. Xam nga ne loolu musiba la. Wax nga wax ju bon, wax nga wax ju ñaaw joo xam ne bu la ca Yàlla toppee mën na laa dugal safara. Demet lu mel ni Saalihu ni mu baaxee nga daldi bi ku naan ko Saal, baatab Rahmaan ni mu teddee nga ne Raxu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey su ma ko doon wax mën naa jël waxtaan wi yëpp te du jeex, waaye yéen ñi may déglu yéen a ma ko gën a xam. Kon li ma bëgg a waxati daal Mbooleem turu Yàlla yi, bu ko kenn di ko wooyee ti mbindéef ku mën a doon. Baatu turu Yàlla yi Abdu la mën a ànd ak rek am valeur, waaye boo dindee Abdu ba rek mu yàqu. Abdul Qaadiri, jaamab ku am kartan ki. Abdul Ganiyi, jaamab ku xoomal ki. Abdul Rahimi, jaamab borom yërmande ju yaatu ji, borom xéewal gu matale gi. Demeet Abdul Latifi, jaamab ku ñëwenti ki. Abdul Saalixi, jaamab ku baax ki. Kon bul dindeeti Abdu, boo ko dindee rek muy musiba. Yow mi ko daan def nag, maa ngi lay ñaan tuub ko, nga beesalaat sa xol, dogu ne dootoo ko defati li ci sa dundu. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la, ndax moom ku mën a jéggale la. Te moo wax, yonentum bi moo wax ci làmmiñam ne: "Attaibu mina zanbi kaman la zanba la." Ku def bàkkaar tuub ko, yàgg ki xamut bàkkaar yéen a xem. Kon loolu bari na ñum daan dal ci man ak yéen. Nañ ko tuub, jéggalu ko, bañ koo defati. Ñetteel bi bokk na ci liy màbbu jëf, xas as gor, nit ku baax, xamaluloo ko dara, di jigéen wala muy góor, nga jàllar bi ko xas ko ba xànc ko. Grand place boo toog yàq deram, loo ca jublu bëgg ñi séexlu ko, bëgg ñi suuxlu ko. Waaye boo wéeteeg sa bàmmeel yëg nga ne kii ngay xas moo la gën. Boo wéeteeg sa bàmmeel yëg nga ne kii ngay xas sax mën naa xam moo gën sa waajur. Waaye mbon rek ak soxor moo tax nga ne naa yëkkati kàddu yu ñaaw wax ko ci moom, sosal ko ko, ñi jaaree ca séexlu ko, ñi jaaree ca suuxlu ko, ñépp ñu ko jàppoon bàyyi ko, ñu ko fonkoon wan ko gannaaw. Yooyu yëpp dafay màbbu jëf yi nga njëkkoon a am, te loola nga dee ci mën na laa dugal safara. Moom la Alquran ne: "Inna alladina yarmuna al muhsanaati thumma lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun." Te loola Yàlla nga ko wàccee ci soxna su tedd, baax lool, yiw lool, mokkaloon ci ay way lu mat 6000 way, mokkal na ko, mokkaloon ci hadis 2000 hadis, dégg nga de, ak 110, ak 210, muy Sayyidatuna Aïcha. Nga xam ne kon loolu la mokkaloon ci hadis yonantu bi, doxoon borom xam-xam, firikatu alquran la, tabaarakallaahu, faqihatu la, ku déggoon fiq la. Yonantu bi joxoñ ko ne: "Xudu nisfa diinikum min hadihi alxumayra." Waaye gis nga ñu bon ña yàq deram ba di ko tuumaal ak benn góor ne wéet nañ ñu koy tuddee Safwaan. Wax ja lëmbee Madina, jigéen ñi demee ko marché, ñi demee ko robinet, ba yonantu beeg boppam sax gëmoon na ko, ndax saytaane waxul dëgg, waaye mën naa yàqam xel. Ba yonantu bi ne ko: "Dellul sa kër baay." Ba mu jigi Yàllaa ko setal ci 17 aaya. Ba aaya ya wàccee, Abubakar ne ko: "Demal nga sant yonantu bi, Yàlla wàcce na ci moom aaya yu la setal." Sayyidatuna Aïcha jigéen gu dëgër la, mu ne ko: "Yàlla laay sant, ndax lii biñ ma ko tuumaalee moom yonantu bi gëmoon na ko, Yàlla mi ma setal nag moom laay sant." Kon Aïcha tongoog Yàlla nag ba mu tuddee Aïcha ak ña ko doon sànni wax yu ñaaw ne nañ leen caw. Ñooña sax, bu fekkee nga xas koo xam ne nit simple la rek, 80 yar lañ lay caw. Waaye nit ku baax ku mel ni Sayyidatuna Aïcha, boo ko xasee dañ lay caw 100 yar ak 60, dañuy dublir yar ya. Loolu la lislaam santaane. Yàlla nag ne tamit ñooñu ñu bon lañ, bu leen nangooti seen seede. Koo dégg muy xas nit ku baax, kenn warta nangu seedeem. Bu ne weer wi feeñ na, kenn warta xoor. Bu ne fekk naa nit muy moy, kenn waru koo géte ndax maanduwut. Yàlla daanee laaya jene ñooña ay kàccoor lañu. Kon kàccoor googa Yàlla daanee seen laaya jene, wa ulaayika humul faasiquuna, fisqu googa nekk ca ñoom moo waral seen jëf yu baax ya màbbu na. Suñ deexee ca melokaan woowa dañuy dem safara. Mu mel ni aaya ji ci suñ réew mi la daanu tey. Dafa mel ni suñ jamono ji li ëpp ci nit ñi, lii leen alimenté, di alimenté seen rooxu wala seen xol, mooy xas nit ku baax. Wala nga toog ñi xas nit ku baax ci sa kanam, au lieu que nga femmu leen, mais nga dëggal leen ne man sax xam naa ci lu ngeen xamut. Su ko defee yokk ci safara bi matt mi, muy gën di tàkk rek. Fekk ndeke safara woowa yëpp yéen ñaar lay lakk ak yéen ñi koy déglu, te fekk xamu leen li xew. Jamono ji xasante bi tey ci internet yi, jël deru kilifa, jar deru nit ku baax, ku sell, ku ragal Yàlla, kilifa ak diine, xamuñ ci moom lu dul mbaax ak ragal Yàlla.
Nga këy ko xas ko ci internet bi. Moo tax ma ne internet bi gi jamono lu bari netut ci. Yàqante der dafa cee bari. Ñii tamit xëy yàqante der ci journaux yi, revue de presse yi, ñii xëy yàqante der ci rajo yi, yàq deru nit ñi, xëy suuxlu ko, njabootam mënuñoo demati école, mënatuñoo génnati. Te waat naa ci Yàlla la ci ëpp boo toppee tànk ba dara xamu ci. Waaye nit ñi passé nañ yàqante der yooya sax, passé nañ monter ay wax, waaye léegi dañuy monter jëmm. Mën nañ jël sa bopp bi monter ko ci jëmm joo xam ne ma nga wéet ak jigéen gum takkut, di def ak moom ca du noona. Ñu jàll bi ko photo ko, sànni ko ci internet bi, ñëpp xëy liir ko, ne xanaa sëñ sàngam de gisoo ko jongama sàngam. Fekk na bopp ba rek lañ jël, dagg ko rek, monter ko ci jëmm. Kon dëgg-dëgg fu ñu jëm ñun daal xamuñu ko, ay nal mafar. Moo tax yàq deru doomu aadama, wax ci ñoom wax ju waxuwul, moo xam ku mën a doon, su boobaa loola dafa bokk ci liy màbbu jëf loo xam ne su ko nit ki nekkee mën na koo yóbbu safara ëllëg te xamu ko. Bokk na ca yooya tamit taaxirul asri ilal xurub biduni usrin sharciyin, yéex a julli tàkkusaan ba jant ba so, amu benn ngànta guñ tuddee ngàntal sharia, nga yëg nga ñàkk a yëg, sa jëf ji nga njëkkoon a am ci lu baax lépp màbbu na. Dellul ci hadis boo xamee ne nii imaamu Malik moo ko indi ci Muwatta, Sahiihul Muslim ak Buxaari yi indi nañ ko. Yonent bi ne: man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Képp ku yéex a julli tàkkusaan ba waxtu wa paase, dangaa mel ni kuñ fekk ci sa kër boom la yàgg sa njaboot ak sa alal yëpp ngeen alku. Mooy da nga commencé waat à zéro rek lay tekki. Bu ko defee kon nag yéex a julli tàkkusaan ci lu dunul benn ngànta gu sariya. Ngàntal sariya nag su ma la ko waxee bokkut ak créer ngànta yii de. Nekk ca luma ba, nekk ca marché ba, yokkal ma wàññi la, léegi tey ñu juboo de, bokkul ca ngànt ya. Nekk ci sa tool ba di bay, wala ngay gas, wala nga ne yaa ngay taraka naafaka bàcci, wala ngay góob, bokkul ca ngànt ya de. Nekk ci sa bureau bi di manipuler ordinateur yaag di signer facture ya, bokkul ca ngànt ya de. Nekk ci sa direction oto bi di dawal, bokkul ca ngànt ya de. Boo sofee da nga taxaw, boo gisee client taxaw, waxtu wi jot Yàlla ne taxawal, nga ne du ma taxaw. Xam nga ne yooyu yëfi caaxaan la. Demeet yooyu yëpp créer ay ngànt la. Waaye ngànt daal mooy nelaw yoo xam ne ba nga koy def waxtu wa jubloogutoon, ba ngay yeewoo fekk waxtu wa paase na, nga julli ca darooriw ba, amoo ca benn bàkkaar. Wala ngànt ya bokk na ca da ngaa fàtte, yaa ngi fi waaye da nga fàtte ne julleegoo tàkkusaan ba waxtu wa paase nga julli ko, amoo ca benn bàkkaar. Naka noonu jigéen goo xam ne dafa yore woon reegal, mu dog ba muy dem bay sangu bay pare, jant ba di bëgg a sox, mu julli benn rakkaa rek jant ba sox, amul ca benn bàkkaar. Xale bi dafa door di mësoor, ba muy sangu bay pare, daanaka muxtaar ma paase bay dugg ca daroor yu ba, benn rakkaa la am, jant ba sox, kooka amul ca benn bàkkaar. Façon ngànta yooyu la fuqahaa yu lim jàpp ne mooy ngànta, waaye suñ soxlaay àdduna bii nga xam ne defa góoma ak defaata góoma rekk la, kooka bokkul ca ngànt yi ñuy teree julli. Ku nekk ca ngànta yooya, yaa ngi jël sa mbubbam àdduna di ko daaxee sa mbubbam diine, sa mbubbam diine ma yàqu, te sa mbubbam àdduna bi moom du jag mukk. Àdduna kenn mënu koo jagal, Yàlla namul mu jag. Kon yooya bokk na ci yi màbbu jëf. Bokk na ci yi màbbu jëf tamit nuur rek ci lekk xalal ju xaraam. Yow daal xalal daal noo ko mën a amee rek baax na. Yaa raw kañaak guddi. Xam nga guddi moom boo xasee jot kañ yi dootu gis, day tampon rek. Loo gis rek jël, bañoo dara. Yow daal bañoo dara. Li nga bañ daal mooy loo lekk mu siiw, wala loo lekk rek gaa yi bind ko ci surno yi. Waaye noo mën a tappalee alal ba boo ko lekkee du feeñ rek, loola yow defoo ko muy problème. Loola lu xaraam la, ndax sa rooxu gi li koy alimenté mooy liy alimenté sa jëmm ji ci lu leew. Yaa ayyuha rusulu kulu min tayyibaati wa amalu saalihan. Kon amalu saalih Yàlla def na ko muqaaran ak maanaam akalu tayyib. Ku fi bàyyi lekk lu leew doo mën a jëfati jëf ju baax. Ku bëgg a jëf-jëf ju baax, sa julli nga teewlu ko, jàng alquran teewlu ko, mën a jàng, mën a xoor weeru koor teewlu ko, Mën a xaj Màkka teewlu ko, sa rooxu gi am lu muy yëg, na fekk liy alimenté sa jëmm ji nekk di lu lew. Waaye yonent bi nee na bépp jëmm bu lekk lu xaraam, jooja jëmm fannaaru awlaa bi, safara moo gën a yell ke jooja la jëmm. Kon nag léegi ji jamono nag, nit ñi seetatuñ lu lew, mais lu lëw rek. Li nga am daal, nu mu gën a lëwee rek baax na. Yow daal xiif rek ngay bañ, waaye noo mën a am, loo mën a lekk rek, tabaarakallaahu, lekk ko, sa yoon nekku ci. Loo for du feeñ, loo mën a tiriyan dugal sa poos, dundal ko sa njaboot gi. Yow daal la ngay bañ a néew mooy luy feeñ. Te léeg-léeg sax nit dem ci lekk lu xaraam ba bañatut lu feeñ, ndax amatut gàcca. Te daanaka réew mi foofu lañ toll, li ëpp ci nit ñi amatuñ gàcca. Ndax saa yoo defee lu bon rek, sa conscience bi dana la yedd. Lu tax ngay wax lii? Lu tax ngay def lii? Soo ko wuyoo baax na, soo ko wuyoo nga tànqam lu ko, nga defaat ko mu yedd la. Soo ko defee ba muy ñetti yoon nag, sa conscience dafay mujj xaru, dootul la faaleeti. Jamono ji nag ñu bari amatuñ conscience. Moo tax ba ko mag ñi am ku mos a def lu jombe rek tuxu dëkk ci dëkk, ëmbal fa nit, tuxu rek, gàddaay sa askan wi rek. Bu fekkoon ne xaru dagan na sax nga def ko. Dëkk ci dëkk ñi dàqe la ci jigéen, xaru rek, wala nga génn dëkk bi, donte xaru xaraam na, nga defi nga maanaam moom ngay defi ba fi jom di nekk. Dëkk ci dëkk bi sàcc, ñëpp yëg na yaa sàcc xalal ji, tuxu rek. Ba tax na tey Ndakaaru gii bari na ko ne man waa Ndakaaru laa, boo toppee maamam ya gàcce rek moo ko fi tax a tuxu. Bari na ko ne waa Saalum laa, boo toppee tànki maamam ya gàccaa ko fa taxoon a tuxu de. Ca Bawal noona, ca Ñambur noona. Waaye ji jamono gàcce jeex na. Ku la gën a mën a def lu mat gàcce moo la gën a mën a teel a xeewu. Bu xëyee xulli lay bëtam, fii Ndakaaru la, lu ma waaye xamal, xamal naa la lu ko raw. Foofu la nit ñi toll fu mu ne nii. Kenn tuxootul ngir gàcca, kenn tëjootul ngir gàcca. Ku la gën a mën a def gàcca, lekk alali jàmbur, tey xulli say bët. Dëkk baa ngi nii dagale keesu jumaa ji nga ne ko tir. Dëkk baa ngi nii def seeni natt hóolu la ca nga ne ko faax lekk ko, tey xulli say bët. Dëkk baa ngi nii bay tool bi hóolu la ci nga lekk ko. Am na ci ñoo xam ne sax boo leen joxee toolu sëriñ bi ñu lekk ko, du jeex dara. Ndeysaanam amuñ ci benn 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 gàcca, defuñ ko ko. Naka noonu tamit xëy nekk ci dëkk ñi dàqe la ci jigéen, ngay wëgër wëgëri, xëy xulli say bët, dara xamoo ci gàcca. Dëkk ci dëkk ñu tuumaal la ci jigéen, dëkk ci dëkk ëmbal ay doomi jàmbur, dara. Nekk ci askan ku ne xam doomi yoon yi nga xam ne juróo leen, am ca gàcca, amoo ca gàcca ba ngay dund. Boo deexee teg sa mbokk yi gàcca, ndax miraaskat ba bu ñëwee buñ ko leeralee du ko mën a miraas. Su boobaa tamit yooyu yëpp ndeysaanam lu jar a bàyyi xel la. Maam Khalifa Niass def na ko, miraas na ba miraas loo ko judduwut ci yoon ngir am sutura. Woo nañ ko mel na miraas am ca góor ga juddu na ku am na doom ju judduwul ci yoon. Ba ñu seetee lay cëri doom ya ak maam Khalifa ma doon miraas lañ ko war a jox, ëpp na cëri doom ya, mu jël ca cëram bañ koy war a fayee ca miraas ma, te ñoom ñoo ko ko imposé, mu jox ca doomi yoon ja may ko ko. Mu jàpp ne cër la bu mu doon ne ci baayam, fekk moom moo ko ko may, suturaal ngir suturaal baay ja. Loola dagan na. Loolu boo xamee tamit yow taaw bi, yéen doom yu mag ya, seen baay am na doom joo xam ne judduwut ci yoon, bu leen xawi seen suturaal baay. Yow doom ji yaay, yow mag mi, ku mag dese, waneel ne man cër bi ma naroon a xam nañ ko ko jox, ma suturaal sama baay. Bu moo gën dema dem ba toll ca loola tamit nag yóbbuwaale lu mat gàcca, dee bàyyi fi gàcca googu. Yooyu tamit dara jaru ko. Jëlal sa cër bi nga jox ko ko, wala kenn ke ñoom jël cër bi suturaal baayam, miraskat ba du ca xam dara. Mi ne juróom-ñaari doom la am, waaye fekk na kenn ka judduwut ci yoon, moom mu xasaf boppam ne rek juróom-benn la, mu jël cëram ba jox ko ko kooka rek. Bu ko defee ñu jox ko ko, dara nekkul ci. Miraskat boo xam ne am na xam-xam, ragal Yàlla, nangoo ci ak ñooña tamit, ñi way doon nga nangoo bàyyi seen xàq yi ngir féetale ko, dara nekku ci, dagan na. Miraskat ba tamit bu ne kat 10% lañ may jox, mu jël ca loola 5% yi daanaka, wala 10% ba mën naa jël cërëb way doon ña ca doom ya ñooy tolloo daanaka, wala mu ëpp ko, mu ne mu jël wàllam jox ko ko tamit, loola dara nekkul ci. Ku def sutura bu rëy booba, boo léegi Yàlla mën na laa suturaal, ndax yonent bi ne kuy suturaal jaami Yàlla yi, bu yowmal qiyaamee fi ñëpp soxlaa sutura, Yàlla suturaal la fa. Kon naka noonu bokk na ci juróom-benneel bi ba juróom-ñaareel bi mooy daagu di jaay ak rëy, xiim sa bopp, Lu ñu wax nga ne maa ko fi man, jàpp nga ne yow rek xam xam-xam. Soo jàngee métier ba nekk benn entrepreneur, jàpp nga ne yow rek xam bâtiment. Ku ñu wax nga ne xamul dara, tabax bi dafa dëng, te lépp sa bakkan rek. Jamono ji lu ay man boo tuddee ku ko man ca peggam ba rek, tabaarakallaahu, mu suufeel ko te du ko tax a yëkkatiku nag. Lu nit mën a jàng, boo tuddee ab jàngkat ca peggam, mu ne ah, moom kay xeewu na rek, waaye du nangu ne xam na xam-xam mukk, ngir xañaan rek ak ngir maanaam xéem na xéem boppam rek. Nga gis koo xam ne tamit entrepreneur la, mën a tabax, nga jël benn sànke jox ko nit, wan ko ko, mu ne ah, tene na rek, lii bu ko defee woon nii, nii ak nii ak nii, mu gën a baax, te mën naa xam moom boo ko joxoon tamit du mel noona. Kon daagoog rëyloog xiim sa bopp ak yooyu yëpp dafay yàq sa jëf ji nga njëkkoon a am. Ndax ku xas xiim sa bopp gisatoo kenn, Yàlla sax gisatuloo ko. Ku xas rëy lu ne tuuti na ci sa kanam. Kuy tiitaru su boobaa da ngaa jàpp ne mat nga tiitar. Ku matul tiitar looy tiitar? Koo xamee ne ni ñaari ndox yi raxasu ñoo la séq, la nga sosu muy toqantal ma nii, kum laal nga raxasu, ku la suuli bu ñëwee raxasu, diggante ñaari ndoxam raxasu, kum tiim looy rëylu? Alxaylaaw xaju fa, kibru xaju fa, al ujbu xaju fa, yooyu yëpp mufsidun lil amal. Kon mi ngi mel ni wax naa la ci juróom-ñaar yooyu nga xam ne day màbbu jëf, di màbbu jëf yi jiitu yi ak yi teew yëpp. Bi ci njëkkoon di murtat, moo xam ci wax wala ci jëf, soppi turu Yàlla yi di ko askane jaamab Yàlla, di ko ko xooyee, xas gor yu baax ñi, yéex a julli tàkkusaan ba jant bi soo, nuur ci lekk xalal ju xaraam rek, boole kook timit liggéeyloo doomu aadama, boole kook maanaam di tiitaroo ko rëylu, xiim sa bopp. Yii moom laa la limalagum. Boo ma toppee danaa sof ak yow li ma sos ak yow ci yii nga xam ne day màbbu jëf. Maa ngi ñaan nag képp koo xam ne dégg nga waxtaan wi, benn boo ci xamoon muy sa jëf rek, tuubal bala ngaa dee, jéggalu ko Yàlla, nga beesalaat sa pas-pas bu baax a baax a baax, ne man mii de tabaarakallaahu murtatoon naa ndeke ci wax mbaa ci jëf, bokkaale woon naa Yàlla ci nangam ci wax, bokkaale woon naa Yàlla ci jëf, sama làmmiñ wu rëy wi yëkkati woon naa ko saaga ca Yàlla, wala ma ŋàññi ko, wala ma suufeel ko, wala ma wax ca wax ju ñaaw jëmee ko ca jëmmi Yàlla ju sell ja. Bis ni ki tey tuub naa ko tuubaat gu bees. Turu Yàlla yu sell yi daanaa ko xooxee jaami Yàlla yi, muy Abdu Saalixi ma ne Saalixu rek, Abdurahmaan ma ne Rahmaan rek, wala ma ne Raxu, Abdurahim ma ne Rahim rek, dégg nga, demeet Abdul Latif ma ne Latif rek. Yooyu yëpp tabaarakallaahu jar naa daw, jar naa baxi xel, nga tuub ko bañ koo defati. Tur woo cay waxati rek nang ca dugal baatab Abdu ja, comme dafa ànd ak turu Yàlla. Nga góorgóorlu tamit téye sa làmmiñ wi, bañ di xas nit ñi, bañ di toog fu ñuy xasee nit ku baax. Te ji jamono nit ñi daal loola mooy dundal seen rooxu gi. Mag ñu baax ñi di maami leer, kuñ ca tudd nga wax ci moom lu ñaaw ngir duhut sa sëriñ, wala nga wax ci moom lu ñaaw ngir bokku leen tariqa, ngir bokku leen nangam ak nangam, loola nekk tooke boo xam ne mën na laa dugal ëllëg safara. Naka noonu tamit nekk ci poñetam àdduna mu ñàkk solo mi ba waxtu tàkkusaan paase, nga ne yaa ngay fay, fekk jant ba sona ci lu dugut benn ngànta, sa jëf ju baax ji nga njëkkoon a am yëpp màbbu na. Nur rek mel ni kañ ak guddi, lu la romb nga lekk, sa yoon nekku ci, wala nga mel ni mbaam xuux ba ñu dara, moo tax doo ko fekk mu xiif mukk. Fu mu gën a saltee rek ma ngi fay lekk, fu mu gën a saltee ma ngi fay naan ba ca foos ya. Nga yore jikkooy mbaam xuux ba ñoo dara. Moom daal comme xalal la rek, noo mën a def ba lekk ko doy na waar. Xam nga ci suñ jamono ji, koo xam ne doon nu xoo xalal, doon nu xoo ku doon nu xalal, ñi lay askanee ay milliards, te laata ngay njëkk a nekk dara ca loola mosoo xam dara. Loola bari lool ci suñu état yi, rawatina africain yi. Lu ci nit gën a ndóol rek, bu laalee ci état dara rek nekk milliardaire ci ay fan, ay at yu néew. Loola lépp nekk ñaqi baadoolo yu ñuy serloo. Loola lépp nekk na lu leen di seddal ci seen clim ya ca oto ya, seen clim ya ca bureau ya, seen clim ya ci seen saal ya, waaye dana leen coûter cher ëllëg ci aw tàngoor. Ba ñu ba baadoolo ya moom gën di ñaq rek, di wicci seen ñaq ya ca gerte ga tool ya, ñi di seen ñaq seen di wicci seen ñaq wa ca Transporteur ya, ñee ngay wicci seen ñaq wa, tabaarakallaahu, ca caawo ga, ñee ngay wicci seen ñaq ya, nekk ay ouvrier. Loola lépp nga bëgg koo serloo, da ngay dem a dem a dem ba mujj sa koll bi du la attanati, nga lekk ba mujj jabat, ñi dagg sab tànk, nga mujj ñi defal la xeete jàngoro bu nekk dal la, nga xam mujj gu ñaaw. Xàq mbindéef yi nga dagale woon yépp ci xalal ju xaraam, ëllëg ñi lakk la ko, ndax am na ci loo xam ne ku koy lekk yaa koy lekk safara la. Mi ngi mel ni ku lekk xalali jirim rek, comme benn jirim ku lekk xalalam, Yàlla nee na yaa ngi mel ni kuy lekk safara. Kon nag ku lekk xalali population bi yëpp, nga tiriyan leen 1 milliard mbaa ñaar mbaa ñett wala 10 milliards ak 9 milliards ak la ca xaju, wala nga tiriyan leen benn 1000 francs, loola lépp boo ko yëgut mi ngi mel ni askan wi kenn ku nekk jox na la xalu safara nga di ko lekk. Moo tax lekk xalali population bi nekk lu doy a doy waar, lu gaaw a gaaw ci mën a dugal nit ki safara. Moo tax ñaareel lu ca taq ca nguur rek, bu ca bàyyee ko rek nga yërëm ko, boo ko gisee sarax rek nga koy yéene. Moo tax yonent bi ba muy lim ñett ñi jar a yërëm, boole woon na ca ne ki teddoon ba ci kanam mu teddadi jar naa yërëm, mooy ku ñu faloon ba ci kanam folli ko. Waaye mu ne boroom xam-xam bu Yàlla nattu muy dund ci diggante ñu réer, kooka jar naa yërëm loola lool lool lool. Métti na. Kon nañ bàyyi xalal ju xaraam ji, bàyyi lekk alalu askan wi, bàyyi këppu kees yi. Loolu nag nattu la ci tabaarakallaahu ñi nekk ci njiitu réew yi, tabaarakallaahu africain yi, wala ñi nekk ci état wu Afrique. Ñooña ku ca nekk mbaa nga laal ci nguur rek, ndeysaanam daal lañ lay joxoñ baaraam. Boo demee ba ñàkk nguur ga rek lañ lay joxoñ baaraam dafay bëri. Loolu suñ nattu la ñun africain yi. Yal na Yàlla saafara jàngoro jooju ci ñun, saafara ko tabaarakallaahu ci suñu réew yi, ba réew yi mën a teguwaat ci yoon. Moo tax population yu africain yi foo leen fekk rek yërëm leen ci coono bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy dund, ndax ñenn ñooy tedd, ñu bëree bëri maanaam teddadi, torox nekk ci coono. Waaye boo ëllëgee tamit ña nga tegoon ak tedd di ga ñooy tedd, yow nga mujj torox. Loola nag jar naa bàyyi xel. Alquran na ko wax, Yàlla wax ko, yonent bi wax ko. Ñoom ñaar nag du ñu dëggal kenn di weddi seen bopp. Inna alladina yakuluuna amwaala yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan. Loola tamit kuy lekk alali population bi ak koo mën a doon, ndomba tànk goo mën a takk ak responsabilité bu ñu la mën a jox ba tax nga jëfandikoo loola tamit, yaa ngi mel ni rek kuy lekk safara, ndax boo ëllëgee tamit loolu rek la lay jural. Kon teg leen seen baaraam ci juróom-benneeli tomb jëm juróom-ñaareel ba ci liy màbbu jëf. Boo ma toppee ëllëg ci waxtu wi, insha allahu rabbi, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.